Laa ilaha illallah. 29 mai 2021 fii ci Kaffrine, man xuma maa ko wax, Macky Sall ngi ñëw Kaffrine. Lan la nar, lu mu bëgg Kaffrine? Cey président, Yàlla sa jàmm yàgg. Nu mutu nu mutu yu oto yi ëpp na 500 oto, kenn mënu ko wàññi, sonn naa. Macky ngi ñëw Kaffrine.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci bilan tournée Macky Sall bi nga xam ni ñu ngi ko jeexal weekend bi ñu génn. Ñu ci profité encore une fois di jàll njabooti ñi ñàkk seen bakkan, ndax bu ñu xoolee bilan bi, ñeenti doomi aadama lor nañ ci, ñett ñi doonoon ay liggéeykatu Leeral, bi ci mujj Fuuta la amee ab ndaw bu daanu ci benn oto, beneen ndaamaar ñëw jaar ci kawam, ci saa si la ñàkk bakkanam. Di leen ñaanal suñu Borom yërëm leen, di masaw également ñi ci amee gaañu gaañu, ndax gis ngeen ni cortège Macky Sall bi ak nervi yi ñu àndaloon agressé nañ ay Sénégalais yoo xamante ni ñoom dañ ne comme que seen président mi ngi ñëw seen dëkk, daañ ci profité wax ko seen bëgg-bëgg. Ñu ne leen déedéet, du ngeen ko fi waxee. Boo jëlee par exemple Ourossogui, maire bii di Moussa Bocar Thiam dafa génne woon benn arrêté moment bi fa Macky Sall di waaj a ñëw, ne aaye nañ fi képp ku fi yor banderole, affiche ak yu ni mel. Moment boobu noonu moom créé na ay affiche am, def ko ci mbedd Ourossogui yépp, maanaam dañoo yàpp Sénégalais yi. Déglu ngeen témoignage waa Fouta Tampi ci baatu seen porte parole muy Fatoumata Ndiaye. Léegi Sénégalais yooyu bëggoon fësal ci kanamu seen président leen métti seen dëkk, ñu agressé leen ba ñu bari am ci ay gaañu gaañu, ñu leen di masaw. Donc lii rek résumé la pour comprendre ndax tournée bi Macky Sall doon amal tournée économique la wala tournée politique wala sax tournée tapale. Te bu ñu xuusee ci biir vidéo bi, di ngeen comprendre lu baree bari, ndax tournée bi dépensé nañ ci xaalis bu takkoo takku, moo xam ci mobilisation ak déplacement, waaye tam ci wàllum communication. Communication ngir nëbb askan wi yenn mbir yi en complicité ak waa RTS ak yeneen média privé. Mbóot yooyu nag la ñuy sulli mu leer naññi. Lii mooy hôpital Kaffrine bi Macky Sall inauguré bi muy door tournée bi, muy bërëb bu yàññi, macha Allah. Bu ñu sukkandikoo ci vidéo yi présidence de la République publié dimanche 30 mai 2021 bi ñu génn. Ñun bi ñu ko seetaanee ak image yi, dañoo jàppoon ni hôpital bu pare la ba ku wopp mën nga faa dem ngir faju. Ñun loolu lañ jàppoon. Ñu xëy lundi 31 mai, ndogal ñëw ba oto waa Leeral def accident bu métti métti, am ñu ci ñàkk seen bakkan, waaye tamit am ñu ci am ay gaañu gaañu. Mais ñooñu amee woon ay gaañu gaañu, newoon ci diggante dund ak dee, dañ leen évacuer directement Dakar parce que hôpital ba ñu inauguré barki démb mënu leen jël en charge. Donc lii mooy premier échec gu tournée Macky Sall bi, mooy dem di inaugurer lu pareegul. Te loolu newul la première fois. Macky Sall inauguré na fi TER bi en 2019, ñoo ngi ci 2021, 2 at gannaaw gi, ba 2022 mi ngi ñëw, France daal la dem. Maanaam moom léppam politique la. Te liy wane ni rek tournée bi tournée politique la mooy discours bi mu teniroon Kaffrine. Dafa wax ba yeggal ne summi naa sama malaanu président de la République, léegi Macky Sall politicien mooy wax ak yéen, ba noppi nag di menacer comme ni mu tàmm di ko defee.
Et les choses sont claires. Maintenant nag, loolu président de la République moo doon wax. Léegi nag, njiitu coalition Benno Bokk Yaakaar, njiitu APR, xam naa waxkat yi bu subaa, waaw, mu ngi dem pour hôpital bi di fa wax ay waxu élection. Ay toog sa ordinateur di tappe, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo, jàpp ne yow yaa moom réew mi ba ci kanam. Loolu mu ngi suñu kanam.
Donc kii mooy Macky Sall. Même bu waree inaugurer benn mbir pour askan wi, dafay mer, te li ko métti xam nañ ko. Gannaaw ba mu corrompre yenn médias yi, surtout yenn médias yi fi gën a mag, comme genre Madiambal yi nekk ci ginnaawam, ngir ñu koy xalamal di ko nëbbal yenn mbiram yi, réseaux sociaux yi moo ñëw jël pouvoir information bi ba ñu bari sax déglootuñ rajo, dootuñ seetaan télé. Lii moo métti Macky Sall ba tere ko nelaw, waaye dina wéy di souffrir ba 2024 wala mu daw ci diggante bi.
Toog sa ordinateur di tappe, di kaj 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 kaj, di kaj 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 kaj, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo, jàpp ne yow yaa moom réew mi ba ci kanam.
Bañ na ko sax ba ginnaaw discours bi, gars yi dañu créé benn groupe tudde ko Mafia Kaj-Kaj, ngir gën a mën a sulli kàcc yi nga xamante ni ñu ngi ko bëgg a yore réew mi ba noppi ne kenn du ko wax. Tournée bi bokk ci lëre gi ñu bëgg a lëre askan wi, ndax tappale mënul weesu nga ne yow yaay président, yaa gagné lu matul 2 at élection yi au premier tour, yaa fépp mbooloo, yaa fi mën. Loolu defoon nañ ci benn vidéo spéciale ni Macky Sall falsifié élection présidentielle yu 2019 yi, bu lépp jaaroon yoon du am sax 15 %. Donc nañ ñenn ñi bàyyi naan Sénégalais yo ko falaat. Benn Sénégalais falaatul Macky Sall. Moo tànn ñu ko neex ngir ñu dem élection, moo tànn ñu ko neex ngir ñu dem voté ji. Te li prouvé loolu mooy saa yu génn léegi ci ko xam ne nee nga yaay majorité ci biir réew mi, yow lañ gëm, mais booy génn faaw nga fay ay doomi aadama ngir ñu teeru la.
Naka la?
Taw feex kay.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla.
Dégg naa da nga bokkoon si booy yi ñu jëlee Dakar yóbbu leen Fuuta.
Waaw, si laa bokkoon kay.
Waaw, léegi foofu nu mu demee?
Daf ñu jël fii nii ne ñu dañuy dem, bu ñu demee dañuy jox 20 000, mais bu ñu demee foofu noonu dañu génneel 15 000, jox ñu avance. Deuxième jour bi ñu joxaa ñu tamit ku nekk 15 000. Mbooloo bi fa nekkoon bëri nañ torop, mais ñëpp lañ fay.
Ñëpp lañ fay.
Ñëpp, plus de ay 800, ëpp na sax 800 personnes, ñëpp lañ fay.
Te ñooñu ñëpp Dakar lañ jógee?
Ñëpp Dakar lañ jógee ñëw fii.
Ñu ngi nii, fan ngeen jógee? Gis nga waa Ndande ngi noonu. Ay Macky waay, Macky, Macky tëj rek. Fan ngeen jógee? Fu ngeen jógee? Louga. Fu ngeen jógee? Louga. Ah waaw, ah gis nga, xoolal importé yaa ngi nii di ñëw. Import, ah Ourossogui la wax. Importé yaa ngi nii. Ah na ngeen def, fan ngeen jógee? Ah ñooxul, gis nga waa ñooxul a ngi noonu. Waa ñooxul, waa ñooxul a ngi noonu. Salaamaaleykum, jaajëf Macky. Fan ngeen jógee? Fu ngeen jógee? Ndande Fall a ngi noonu, waa Ndande ñëw nañ ak ñan.
Donc ay image la yoo xamante ni weddi gis bokk ci. Ñii ñoo waxal seen bopp, nëbbatuwuñu, làqatuwuñu. Ñii ay militants importés yu ñu filmé lañ, jëlee leen dëkk ak dëkk, héberger leen, dundal leen, di leen fay journée 20 000 jàpp 40 000. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañ leen jëlee ci ay dëkk yóbbu leen ci yeneen dëkk ngir ñu teeru Macky Sall. Mais ñi nekk ci gox yi nga xamante ni Macky Sall dafa war a ñëw, lu mu tuuti tuuti daañ leen fay 5000 francs par jour ngir ñu teeru. Lii par exemple benn message la bu ñu publier woon ci benn groupe ngir wut ñu mën a présenté wu ci teeru Macky Sall bi, ñu fay leen 5000 francs. Sànq dégg ngeen kenn ci militant importé yi nee na au minimum teeru bi dina am 800 personnes, mais bu ñu xoolee ci image yi ëpp na ko. Gox bu nekk fexe nañ ba mobiliser ay milliers de personnes, ay junni doomi aadama, mais nañu jël rek 800 personnes, chiffre bu ndaw, jàpp ni ñoo teeru Macky Sall, donte ëpp na ko. Ñu jëlaat itam ku ci nekk ñu jox la au minimum 5000 francs. Fay nañu lépp loolu, mais nañu jël rek chiffre yi gën a ndaw. Donc bu ñu xaymaa lii, Macky Sall bu mobiliser 800 personnes da koy dikkee ci dépense 4 millions. Macky Sall mi ngi tàmbali tournéem le 29 mai, mu jeex le 19 juin, mu daal di durer 22 jours, 22 fan. Def na Kaffrine, def na Kédougou, Saint-Louis, Matam, Louga, Fatick. Bu ñu xaymaa gox-goxaat yi mu dem yépp, tollu na ci 52, parce que ñun tamit dañ doon topp Macky Sall fépp fu mu dem, ñu daal di jël note. Te ba ñu calculer gox yi Macky Sall dem yépp, tànn chiffre yi ci gën a ndaw, au minimum 800 personnes par gox, ku ci nekk buñ la fay li gën a ndaw muy 5000 francs, ëpp na ko waaye ñun ñoo jël chiffre bu ndaw. Loolu lépp dafay coûter lu mu néew néew 208 millions, 200 millions yu toftal. Nee naa leen dañoo baax di jël chiffre yi gën a ndaw, mais ëpp na ko di dem. Dem nañ bay fay journée 20 000, boolewu ci hébergement militant importé yi, seen dund, t-shirt yi ak pancarte yi ak li ñu lakk ci gasoil, sans compter recrutement wu nervi yi. Lii ay milliards yi milliards la yoo xamante nii mënoon nañ ci tabax ay hôpitaux, wàññi ay abri provisoire, dimbali ñenn ci askan wi nga xamante nii dañoo nekk ci ñàkk. Ci semaine bi ñu génn dañoo gis benn image bu doy waar bu dawloo yaram, ndax yëg ngeen ni Mbay Peex mi toppoon ci cortège Macky Sall bi dafa defoon accident, Yàlla na ko suñu Borom doolu wér. Gannaaw loolu Macky Sall daf ko may 4x4. Ñenn ñi daañu ne wërsëgam la, mais li paradoxal mooy benn ci dëkk yi Macky Sall visité muy Linguère, précisément ci communauté rurale bu ñu naan Labgar. Image bii ngeen di gis fa la bàyyeekoo période bi Macky Sall di def tournée. Benn femme la bu ñu transporté ci oto bi ak ci condition yii ngir mu mën a matu. Maanaam yow yaa ngi importé ay militants, di dépenser ay centaines de millions, ay milliards, di may ay 4x4, alors que ña ngay seeti ñoom amuñu ambulance. Li ñu dépensé ci tournée tappale bii réglé woon na lu baree bari problème ambulance biir Sénégal, mais askan wi ñoru leen. Puukarewu ak wër di nax seen bopp mooy seen priorité. Léegi nag ñoom comme que xam nañ ni dañuy naxaate te askan wi comprendre nañ ni ñii ci yoonu tappale la ñu nekk, ñu daal di yóbbaale seen i nervi ngir askan woowee ñuy fekkee ak seen i militants importé ñu bañ leen a dégg, maanaam aaye leen ñu wax li leen métti seen biir dëkk. Agression yi moom weddi gis bokk ci. Vidéo yi ñëpp partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi. Te mbir yi fan la ëppee? Fa Macky Sall yàgg a wax ni titre foncier am la, moo ko moom.
Comme te nee na Fouta titre foncier am la, ñu nangul ko ko it, ndax man dama ne ko boo naan titre foncier dangaa jum, permis d'occuper lañ la joxoon te sa occupation baaxu, ñu nangu suñu permis.
Ñooñu tey ñoo génne na ko Fuuta Tampi. Nga dem Fatick, ay affrontement moo fa amoon ba ñu taal këram. Lii li muy prouvé mooy Macky Sall fi mu ne nii dafa impopulaire, amul mbooloo, te loolu moom xam na ko. Bu muusoon tuuti dafay rafetal demam, dem ca dem yi mu gën a sellee, mais dafa bëgg a déstabiliser réew mi ak ay nervem. Bu ngeen seetaanee vidéo bi weesu di ngeen ci xam dara. Donc yenn yi nag soxor lay ndiru ci koo xam ne yow say mandat jeex na, mënatoo dagan baatu askan wi, nga ne mënatumaa bokk, mais dinaa fi créer benn situation d'instabilité bu doy waar, jaxase réew mi. Lii ci iñaan la bokk, te ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Actuellement mi ngi làmbaatu. Bërki démb ci tournée bi dafa am ñu taxaw seen balcon, yore seen benn pancarte, bind ci "non au troisième mandat". Policiers yi ñëw jàpp leen.
Ñoom ñoo nekkoon ci kaw doon def Non à la troisième mandat. Ñu jël leen nii di leen yóbbu. Oto baa ngi nii di leen yóbbu. Yaa ngi gis oto bi, oto baa ngi nii di leen yóbbu. Ñi ñoo doon def non à la troisième mandat. Li mooy wane ni dictature mi ngi ci réew mi ba léegi. Xoolal bu baax.
Donc moom instant bii nii ci nappaate la toll ak xool nan la askan wi di réagir. Moo tax mercredi 23 juin bii nag mooy premier acte ngir won ko ni suñu réew bàyyil ñu ko ci jàmm ak salaam. Rassemblement dañ ko amal terrain HLM Grand Yoff, moo jàkkaarloog stade Léopold Sédar Senghor. Duñ ko amalee place de l'Obélisque. Li tax amalee wuñ ko place de l'Obélisque mooy nguur gi dañoo profité réservé foofu noonu ne ñoom it dañuy fête 23 juin parce que ñoo ko moom. Te ñoom ñi nga xam ne ñi ngi njëkkante di réserver place de la Nation naan dañuy fête 23 juin, lañ doon xeex jamonoy Wàdd, rawatina bés bi ñuy féete, moo newoon salfaañe constitution bi. Maître Wade amoon mat gu doy ni dellu ginnaaw. Après loolu mu am yeneen combat yu ci topp yu ci mel ni xeex troisième mandat. Loolu lépp ñu doon xeex nag, lu ko raw tey moo nekk di xew ci biir réew mi. Te ña ko doon xeex barki démboo njaay ñoo nekk tey ci nguur gi. Li moo doy waar. Ña doon xeex maître Wade ci wàllum constitution, ci wàllum yorinu réew, ci wàllum troisième mandat, ñooñu tey ñoo yor pouvoir bi di def li gën a garaaw.
Gis nañu volonté manifeste bu nguur gi pour jéem a manipuler ak gaañ population yi. Ñoom ñoo wax démb ne nit ñi mën nañ manifester bi. Loolu yëpp c'était pour concentrer ñëpp fii, bu ko defee police mën a agir. Loolu nag ñoom dañu provoquer, ñëpp gis nañu provocation bi ñu def. Leader yëpp a ngi taxaw, ñu attaqué leen, dal seen kaw. Ah, loolu jaay doole la, waaye du tax ñu ngi nii encore taxaw te dinañ taxaw. Bu loi bi jàllee, danañ continuer chaque jour.
Kon ñii bu ñu nee tey dañuy fête 23 juin di ko xëccoo, ay naaféq lañ te duñ ko bokk ak ñoom. Moo tax ñu koy amalee terrain HLM Grand Yoff, jàkkaarloog stade Léopold Sédar Senghor. Jàmm ne ñooy. Mercredi bi mooy premier acte bi. Comme que Macky Sall dafay bañ troisième mandat, ñu wan ko ni réew mi dañ ko fiy tere. Xam nga may nañ ko yoon wu rafet, dañ ko xaalal yoon ne ko kaay baax, yeggalil sa mandat, yaa xam koy tànn sa coalition, loolu seen mbir la. Organiser ñu élection yu jaar yoon, ku Sénégalais wóolu fal la. Mu naan du ma ni oui, du ma ni non.
Mais président, saa yu ñu la ko laajee da ngay tontu ni jotagul, maa ngi doog a falu. Mais je pense que 31 décembre occasion la pour nga wax sénégalais yi ba xam 2024 da ngay présenté wu wala doo présenté wu, oui wala non.
Du nekk oui, du nekk non.
Mercredi bi nag daañu ko lancé benn message bu am solo, di ko xaar nag ba mu prononcé fi troisième candidature ngir jalgati yoon, ñu taxaw jàmmaarloog moom, parce que fii la ñu jëm. Bu dee ni dafay jéem a jalgati yoon, bëgg a présenté wu ci loo xamante ni suñu constitution moo koy tere. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon. Ñi ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.